Mënuñu cee bañ a wax. Munoo toog Ousmane Sonko yor làmmiñam, ku ne mu tuumaal la, te la muy tuumaal nit ñi moo ci jiitu ñëpp, muy suuf moo ci jiitu ñëpp. Lan moo tax nangu ñeme wut a génne déclaration de patrimoine am? Waxu fi woon ne kuy jiite nguur da nga war a génne déclaration de patrimoine. Wax na ko am waxu ko? Tey ba mu toogee ba léegi, ndax nangu naa jéem a génne déclaration de patrimoine? Parce que xam na ni ñoo ngi koy xaar, ñoo ngi koy tuuglu. Xam nañu déclaration de patrimoine bu ko génnee daañu ko wan la nga xamee ne que Sénégal daañu xam lu mu am.
Lan nga xam ci?
Li ma xam ci moom mooy fonctionnaire multimilliardaire la. Moo di que tey lu mu jiñ nit ñi moo ca jiitu nit ñi. Bu dee suuf, dañ ko cee jox ay suuf mu jël, dañ ko jox ay suuf mu maye, dañ ko jox ay suuf mu jaay, te preuve yaa ngi fi. Kon bu dee bu ko bëggee wet na génne déclaration de patrimoine, Sénégalais yi gis. Mënoo dikk ni Amadou Ba fonctionnaire multimilliardaire la. Amadou Ba ëpp la carrière, ëpp la jaar-jaar, occupé ay fonctionnaire xëy amoo ko, nga bëgg koo jël milliardaire, te yow nga ëpp la accusé nit ñi, te yow nga ni bu ñu la nee yow waneel li nga yor wala yow ya nga ni miix. Tey daf ni xëy na bu Amadou Ba amee ay fonctions yu ko may ay fonds politique, Ousmane Sonko am na ay fonctions yu ko may ay fonds politique, ñaata la touché? Amadou Ba dafa def conférence de presse barki Dembo Ndiaye, mu ni man jaar naa ay fonctions yi nga xamee ni que ci yoon am naa ay revenus xam ne Yàlla baaxee na ma. Ku dem solde di nga ko fa gis, ku dem impôt di nga ko fa gis. Mu ne ñi ma xam ne ñu ngi may jiñ am nañu ay positions yoo xam ne nañu wane li ñu am ñoom it. Est-ce que dégg nga Ousmane Sonko tontu ci dossier boobu? Du ci mës a tontu. Du tontu ci la mu am ci fonds politique, fonds politique, fonds commun, impôt. Du tontu ci suuf buñ ko jox, du tontu ci fonds politique nga xam ne da ko fi fekkoon ni riba la. Waxu fi woon bi mu nekkee opposant ni fonds politique riba la, kenn waru koo lekk. Da ngeen ko mës a dégg bi mu ñëwee mu ne jëlatuma fonds politique? Dafa ñëw tëdd ci fonds politique ni meex di ko jëfe, di ko jariñoo am déet? Dégg ngeen ko ba mu toogee ba léegi. Kon la muy wax ci nit ñi tey moo ca jiitu. Ma encore une fois ma répété ko, ma dolli ci leneen. Ousmane Sonko waxu fi ni tey duñu protéger kenn, ku jël affaire état dañ ko day dal sa ko. Wax na ko, wax ko. Ubbi wuñ fi enquête ci affaire ONAS, ñu ko concerné, ministre ak directeur généraux, ay collaborateurs, mu taxaw Dakar Arena ni defuñu dara, te moom du juge, du procureur, du gendarme, du policier buy enquête. Lu ko xam lu ko may sañ-sañ boobu? Affaire ASER, scandale ASER mi ngi fi. Espagnol yi dañoo joxe ay milliards ya nga xam ne dafa am ci ku mu jaar, ku jege Ousmane Sonko. Mu taxaw ci kanam askan wi, ubbiwul enquête, du procureur, du juge, du magistrat, du dara, nit ñi defuñu dara. Caisse de dépôt et de consignation, CGIS, directeur ba fa dikkee ñu def fa 2 weer, ñu dàq ko ndax dafa bañoon def marché de gré à gré. Ñu ni kat scandale la, da nga ko dégg mu àddu ci ba pare tey di bëgg a joxe ay leçons de morale et de bonne gouvernance. Non, dama bëgg en tant que journaliste ñu interroger les faits, ndax li ma wax di dafa am dara la nga xam ne amu ci, wala dara la nga xam ne seetluwuñ ko ci. Kon lan moo war a tax moom mu war a mën a dikk accuser ñëpp, te buñ nee mbiram mu tànqam lu ko? Donc interrogeons les faits. Ousmane def am deful, nga tontu ci loolu. Moo tax man dafa yomb trop aussi nga toog di yor sa làmmiñ di wax ci nit ñi, te sa mbir buñ ko waxee nga fédéré, nga fédétal jëmale feneen. Dañ wax waxu endettement lay wax fii tey. Ñoom di ko ñu toog fii leb fi 750 millions de dollars seen premier eurobond, am na fi am amul? Leb fi taux ba nga xamee ne dañoo jël benn banque intermédiaire muy JP Morgan, sans appel d'offre, sans aucune transparence, am na am amul? Ba FMI, yéen a ngi Amérique, xam ngeen lan mooy liggéeyu FMI. FMI ni leen yan condition ngeen ko defee, laaj leen tontu, mënuñu ko cee tontu. Lu tax ngeen jëlee taux yu mel nii? Lu tax ngeen jël banque intermédiaire bi? Nanguñ cee tontu. Ba FMI ni leen kat bu ngeen ma joxul réponse ci loolu, emprunt bi 4 5 juin la woon, 3 4 5 juin la lañ def emprunt bi. FMI ni leen bu ngeen ma répondre ci loolu, 230 milliards yi ma waroon joxe décaissement dama koy téye au mois de juillet. FMI da ko téye, envoyé ay mission, posé la leen même question, mënuñu cee tontu. Ba léegi kon am nañu gap financement FMI, mënuñoo tontu ci endettement 750 milliards yooyu, parce que endettement bu leerul la, fu xaalis bi dugg ak lu ñu ko defee ak lu tax ñu def ko. Les Sénégalais war nañ koo laaj. Assemblée nationale am na député yu ko intervenir laaj ko, def question orale au gouvernement.
Da nga soupçonné